Vous êtes sur RFM, sur RFM, vous êtes sur RFM, RFM, Radio Futurs Médias, Futurs Médias.
إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare ci alxames ji, di leen ndokkeel, di ziara ñi ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ziara ñëpp, di ziara ñi ci hôpitaux yi te wér di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago, di ziara ñi ci bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Mbokk yi, ñu ngi leen di massawu ci tiis wi ñu bokk ñun ñëpp, muy sunu mbokk yi nga xam ne ñi wax dëgg Yàlla, Yàlla jël na leen fële ci Médina Gounass ci tiisu métti woowu nga xam ne wax dëgg Yàlla yërëmtalu na te métti na, metti fu métti yem rek métti na fa, ndax yëf yi ni mu demee wax dëgg Yàlla metti na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla xare aljanna, di jaale ñi nga xam ne ñi ñoo ci bokk ci tiisu yëpp, di leen jaale seeni mbokk ak seeni am di jàmm ak seeni dëkkandoo, di ko jaale askanu Sénégal yëpp, di ko jaale yi képp kuy jullit, te xam ne dañoo demoon rek ngir taataani xéewalu Yàlla ya fa am. Dañoo demoon li wajhillaahil karim ngir jaamu seen boroom, wéetal seen boroom moo taxoon ñi dem. Waaye tiis woowu fekk leen fa muy tiisu metti, ña fa Yàlla jël ñëpp, te Yàlla na leen Yàlla xare aljanna. Ña fa Yàlla jël ñëpp, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yeexe ñu. Mbokk yi, ñu leen koy masawu yéen ñëpp, di ko masawu waa Sénégal yëpp, tey ñaan Yàlla nag Yàlla dimbali ñu ala kulli xaal ba ñu jël matuwaay yu mat sëkk ba ëllëg lu mel ni duñu ñaanuñu Yàlla mu dalaat ñu, Yàlla nañu ko Yàlla fànqal, Yàlla bu mu fi amati ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi leen di masaw yéen waa Sénégal yëpp, di ko jaale képp kuy jullit, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale umma islamique bi yëpp, ñoo ko bokk ñun ñëpp, di ko jaale képp koo xam ne kii am nga ci mbokk wala nga am ci jàmm, am di jàmm wala xarit wala kóllëre. Metti na, waaye nañ xam ne nag rabbu samawati wal ard moo yor mbir yi di ko doxal. Amaana it la ca Yàlla nam moom rek moo ko xam, ak lu mën a am daal la ñuy gàttal rek te xam te ñaanal leen Yàlla, Yàlla na leen Yàlla xare aljanna, Yàlla na leen Yàlla teeru ci aljanna yi gën a kawe te yeexe ñu bi jaahi Sayyidil wujud. Metti na lool ba fu metti yem nag, wa ala kulli xaal, waaye Yàlla na leen Yàlla xare aljanna bi jaahi Sayyidil wujud. Te it Yàlla may ñu xolu muñ Buñ ko mën a muñee bi awnillahi wa rahmatihi. Yal na leen sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru ci aljanna yi gën a kawe bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu dellusiwaat àndaat ak yéen kal aadati, ni comme niñ ko daan defee ci alxames bu nekk. Ginnaaw tiisu métti wi ñu dal te kenn yéene ko kenn, ku sañoon kuy tukki di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Noonu lañ ko doon ñaane Yàlla, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak i dogalam. Yàlla na leen Yàlla yërëm te yeexe ñu. Mbokk yi, dañuy ziyaar sunu kóllëre yi ngi ñu bàyyi xel ci waxtu wi, fas yéene ànd ak yéen di ziyaar El Hadj Maxatal te Italie, di ziyaar ba tey Pape Goli, Pape Gallo Badiane. Ñu ngi koy ziyaara bu baax moom Pape Gallo Badiane, di sunu kóllëre, di sunu xarit, di ñu déglu. Ñu ngi koy ziyaara bu baax moom Pape Gallo Badiane, di ziyaara Sidi Seck, di ziyaara Adja Ndiku Fall ak xarit ak borom këram Adama Ndiaye, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Waaye di ziyaara Moustapha Yali ak soxnaam Adja Nafisatu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara ñoom Pape Diop, fàttewuñ leen ñoom ñëpp. Ala kulli xaal, di leen wax ne émission bi nag seen émission la. Ñi ngi fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su ne ci waxtu wi. Di ziyaara commissaire Mody Ndiaye ak ñoom mu jibu lay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di leen bàyyi xel ci waxtu wi. Ala kulli xaal, di leen wax ni ñoo ngi ànd ak ñoom ci waxtu wi, di ziyaara ñëpp, fàttewuñu kenn. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat kal aadati fi kulli yawmil xamis, ñu fas yéene àndaat ak yéen fi ñu toll woon. Mbokk yi, àdduna ngoog ak i mbiram, nañ ci bàyyi xel bu baax, te lu jara bàyyi xel la. Musiba yi bari na, jafe-jafe yi bari na, tolof tolof yi bari na. Mbokk yi, sunu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla nañu Yàlla dox dàqal fitna yi, dàqal ñu musiba yi, dàqal ñu ñaawteef yi, dàqal ñu lépp luy lore te nekk ci suñum réew, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mbir maa ngoog, àdduna ngoog di dox doxam, ñu dox ànd ak moom. Allahu alam fan la ñuy jëme, Yàlla rek a xam fu fan la ñu àdduna jëme ak i jafe-jafeem ak i tolof tolof. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu fas yéene ànd ak yéen, ànd ak sunu xarit, sunu kóllëre bi nga xam ne sopp ngeen ko lool, ñu nit ñu sopp ko lool, muy Yaasin wal Quraanul Hakim. Sopp guñ ko sopp nag, wax dëgg Yàlla, moo tax ñuy fas yéene di ànd ak jullit ñi ci ngëneel yi ci nekk, fas yéene di ko baaxe jullit yi rek saa su ne, saa yu ñu ñëwee ñi di ci jëriñu, ndax ñu ko sopp bari na, ñu ko bëgg bari na, ñu koy jëfandikoo bari na, te kenn ku ci nekk boo sañoon ngëneel goo ci am gën a am lu ci gën a yaatu. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Mbokk yi, dañuy fàttali liñ fi daan wax saa su ne bu ñu dellusee balaa ñuy commencé waxtaan, muy juróom-ñaari butéel yi nga xam ni askan wi saa yi ñu ñëwee dañuy bëgg ñu fàttali leen ko, muy juróom-ñaari butéel yi nga xam ni benn bu ci nekk dañ ci jàng ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaa wa taarix 11, ñi tëje ko benn Yaasin wal quraanul hakim, muy juróom-ñaari butéeli Evian yi nga xam ne danga koy jënd muy yu bees, nga dajji ko, ñaan ci sa borom. Saa soo xëyee, boo ndekkee naan ci tuuti, boo añee naan tuuti, boo reeree naan tuuti, butéel bi jeex, muy benn fan ba juróom-ñaari fan yi mat. Mbokk mi, dafa baax ci lépp, ndax waxoon nañ leen ko ne leen alquranul karim day leer la ci kaw leer, nuurun ala nuurin yahdillahu li nuurihi man yasha. Kon leer fu mu dugg fekk fa lëndëm, dana ko teggi, dana ko dindi, dana ko dàq. Mbokk mi, kon mbir maa ngoog, alquran a ngoog ak i njëriñam. Ñu fas yéene dellu ci kitaaballahi wa huwa kanzul muminin, nga xam ne mooy suñu trésor bu mag bi, te moom rek la ñu am. Alxuraan lu mu mënul ci àdduna, leneen mënu ko. Mbokk mi, bu ñuy ñaan suñu borom te di ko yaakaar te di ko tàllal suñuy loxo, nañ ci boole di am yaqiin. Yaqiin am na solo lool. Yaqiin mooy nga am certitude wér Ak dëggu ci ne lii may ñaan sama borom, ala kulli xaal Yàlla dina ma ko jox. Yaqiin googu nag dafa am solo lool ci jullit, ndax Yàlla jumtuwaay yi ñuy soxla yépp moo ko yor. Jumtuwaay yi ñuy fajo moo ko yor, jumtuwaay yi ñuy defaroo moo ko yor, yi ñuy doxe moo ko yor, yi ñuy xalaate moo ko yor, yi ñuy demee di dikk moo ko yor, yi ñuy tëddee di yeewu it. Jumtuwaay yooyu yëpp, rabbu samawaati wal ard moo yor yooyu jumtuwaay. Ñu bàyyi ci xel. Nelaw yi ñuy nelaw, nelawu jaam moomuñu ko. Yàlla moo ñu indil nelaw ñuy nelaw, dañuy indil ngelaw ñuy noyyi, dañuy jox ñu ay jëfandikukaay muy ay cër ñi di ci dox, di ci wax, di ci def lu ñu soob. Kon mbokk yi, suñu jaaxlee ci yooyu jumtuwaay, war nañu mën a dellu nag wax ak ki ñu ko jox, muy boroom, muy rabbu samawaati wal ard. Kon mbokk mi, mbir mangoog muy yaas, muy ayatul kursi yi nga xam ne moom rek xajul ci dara. Laqad jaakum moom rek xajul ci dara. Wa samaai wa taarix moom rek xajul ci leneen. Rawaat li na nag Yaasin wal quraanul hakim. Kon mbokk mi, doole jooju yëpp bu duggee sa yaram, lépp lu mu fa fekk dina la ko raxasal ba mu set. Ndegem nit moo mën a jël njàmpe, jël saabu wala mu jël omo, dugal ci ay yéreem, sotti ko ci, raxas ko, fóot ko ba mu set wicc, ba yére yi tilim ya ci nekkoon yëpp dañ, nga paase ko ba mu jekk, man koo solaat. Ndegam omoy kese moo man loolu ci yére, astamaak leneen lu dul omo. Kon noonu omo di def yére ba mu set ba nga mën ko jëfandikuwaat, noonu la alxuraan ak leerug alxuraan di def ci yaramu nit. Dina la raxasal sa yaram ba mu set wicc, ba nga xam ne benn tilim tilim, benn xat-xat, benn jafe-jafe bu ci nekkoon, Yàlla dina la ko teggil bi ahsanil wujuhi, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel. Ñu ñëw nag fi ñu toll woon ci Yaasin wal quraanul hakim, muy lu am solo. Mbokk mi, dafa am fu ñu toll woon nag, bëgg bu ñu ñëwee am mbokk yoo xam ne yi dañ doon ñaan buñ ci tolloo rek. Ala kulli xaal, ñu am yu ci baamtu yoo xam ne yi benn bu ci nekk, mbokk yi dañuy soxla ñi baamtuwaatal leen ko, ndax ñi man ci faj seeni aajo, génn ci tolof tolof yi, dugg yi dugg nag ci yomb yomb yi. Ñi bàyyi ci xel. Kon benn bu ci nekk fas yéene nañu jaaraat ci incha allah, ànd ceeg yéen, ànd ceeg mbokk yi nga xam ni dañuy bàyyi xel ci waxtu wi. Mbokk mi, ñu ngi toll woon ci ñaari aya yu am solo ba ñett, ñu bàyyi ci xel. Bi ci jëkk mooy inni amantu bi rabbikum fasma'uni qiila adxulil jannata xaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min almukramin. Mbokk mi, aaya bu am solo ngi ni, ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci sóoratu Yaasiin wal quraanul hakim, muy sunu xarit, di seen xarit, di seen soppe, di suñu soppe, di soppe jullit yépp. Képp kuy jullit sopp nga sóoratu Yaasiin wal quraanul hakim, muy lu am solo lool. Sopp ko nag baax na, waaye it am ci ay njëriñam baax na, muy lu am solo. Mbokk mi, mbir maa ngi ni: inni amantu bi rabbikum fasma'uni qiila adxulil jannata qaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min almukramin. Mbokk mi, aaya bii day nee nañu man araada an yajida subut fi l iman aw subutul iman fi l qalbi wa ibadatan biduni kasalin wa najaax fi ibadatihi falyaqra hadihi al aaya bi hada al adadi sanati bihi xaalan insha allah. Mbokk mi, soo bëggee ngëm Yàlla bu sax ci sa xol ba ila yawmi diin, soo bëggee jaamu Yàlla bu sell, du ànd ak tayal, du ànd ak stress, du ànd ak jóg ba ko def mu jafe la, du ànd ak loolu ñuy tuddee mbës mbasaan te ñu bari xam ko. Mbës mbasaan mooy koo xam ne ki da nga tëdd salal Jóg bëgg a julli, bëgg a jàkkaarloog sa borom, bëgg a jaamu sa borom, mu mel ni dafa am loolu bés ci kaw lal bi doo ba doo mën a jóg. Yooyu yëpp mbokk mi, soo wér daa aaya bi ci nombre 909, 909, ñi bàyyi ci xel ci nombre inni amantu bi rabbikum fasma'uni qiila adxulil jannata qaala yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min almukramin. Inchaa allahu, soo ko toppee, Yàlla dina def ci sa xol ngëm gu mat boo xam ne bi dara du ko dindi. Tayal ci wàllu jaamu Yàlla, Yàlla dina la ko dindil, li ñuy tuddee stress ak yooyu yëpp. Wa ala kulli xaal, Yàlla ci mbaaxam dina la may kàttan goo ko mën a jaamoo, ngëm gu sax ci sa xol, ba saa yoo jógee jàkkaarloo ak sa borom, da ngay dem ak cawarte, da ngay dem ak bëgg ko, da ngay dem ak sopp ko, ba mën a jaamu sa borom ni nga ko bëggee. Bari aana ñuy dox ndeysaan te seen xol jaamu Yàlla rek moo ci nekk. Bari aana ñuy dox te bëgguñu lu dul rek Yàlla may leen kàttan ba ñu mën ko jaamu. Am na ñoo xam ne lu ñuy jaamu seen borom doyul, bu ñu jullee doyul, lu ñu def ci naafila doyul. Xanaa kay dañuy dem rek ba seeni kàttan mayatu leen ko, wala seen doole mayatu leen ko, ñu def fa ñu mën a tollool. Waaye bu ñu sañoon, saa su ne ci jaamu Yàlla la ñuy xëy, ci la ñuy yeew, ci la ñuy dox, ci la ñuy añ, ci la ñuy reer. Mbokk nag, jaamu Yàlla am na xeet yu am solo. Gis nga xeeti jaamu Yàlla yu am solo, ñu bàyyi ci xel. Xeeti jaamu Yàlla mooy jullit xaqan war nga toll foo xam ne fii sa cër yëpp day jaamu sa borom. Cër yuy jaamu Yàlla mooy booy dox, tànk boo yëkkati, mbokk mi, balaa ko beneen bi fekk jaamu Yàlla xej na fa. Xef bu yëkkati ko, balaa moo delluwaat ci palaasam, jaamu Yàlla xej na fa. Gestu boo gestu, balaa sa baat dellusiwaat fu mu nekkoon, jaamu Yàlla xej fa. Benn kàddu boo yëkkati, balaa ci beneen ba dal, jaamu Yàlla xej ci. Boo tëddee di nelaw, benn nelaw, benn noyyi bu nekk bu yëkkati ko, mbokk mi, balaa moo wàccaat, jaamu Yàlla xej fa. Booy dox noonu, booy wax noonu, booy tëdd noonu, booy dem di dikk noonu, booy liggéey noonu, mbokk mi. Loolu day xeet la ci xeeti jaamu Yàlla yi. Kooku nag mooy jullit bi nga xam ne kanamam Yàlla kese la, ginnaawam Yàllay kese la, demam Yàllay kese la, dikkam Yàllay kese la. Ndax dafay saxoo rek inni amantu bi rabbikum fasma'uni qiila adxulil jannata xaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Gis nga mbokk mi, mbir maa ngoog, nga gis ne jaamu Yàlla daal am na solo. Cër yooyu nag nga xam ne benn bu yëkkatiku ma ngay jaamu boromam, mbokk mi, yowmal qiyaamati day bés bu ñu toogee bay laajte say cër, daañu sawar ñu laaj leen lool, parce que li tax ñuy sawar mooy saa ñuy mësaan yëkkati tànk bi balaa beneen ba yëkkatiku, def nga fi lu rëy ci jaamu Yàlla. Mooy ibaadu sirr yi, di jaamu Yàlla bu kéemaane bu jara bàyyi xel. Kon mbir mi, mbir mbokk mi, mbir maa ngoog, lu la jafe ci wàllu ngëm Yàlla gu mat ci sa xol, bëgg jaamu sa borom mu tëla tayalak yi xeet yi mel noonu yëpp, ngeen fas yéene di jëfandikoo nag 909 inni amantu bi rabbikum fasma'uni qiila adxulil jannata qaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi dellu si ci fi ñu bi ci topp, muy lu jara bay xel. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen, xuus ak yéen ci géej gi nga xam ni mooy géejug Yaasiin alquranul xakim, ànd ak yéen fee ci biir ndox mi, ndox mi nga xam ne bi mooy ndoxu Yaasin wal quraanul xakim, géej gi nga xam ne mooy géejug Yaasin wal quraanul xakim, nga xam ne buñ doon wax ay njëriñam dañ koy def topp ay ati ati at te du jeex moom Yaasin, ngir ay njëriñam yu bari ak i ngëneelam yu bari. Kon ñu fas ne yéen ànd ak yéen, topp ko ak yéen, ngeen ànd ak ñun, di ñu bàyyi xel, ñi di leen bàyyi xel, ngir jëmmi Yaasin wal quraanul xakim, di sunu xarit, di seen xarit, di suñu kóllëre, di seen kóllëre. Ngeen sopp ko, ñu sopp ko, ànd ak yéen, fas yéene ci jëriñu fii ak fa ñu jëm.
Mbokk mi, mi ngi noonu. Bi ci tegu nag ci li ñuy ñëw, dégg nga: wa ma anzalna ala qawmihi min baadihi min jundin min asama wa ma kunna munzilin. Mbokk mi, mbir maa ngoog: wa ma anzalna ala qawmihi min baadihi min jundin min asama wa ma kunna munzilin. Gis nga aaya bi, mbokk mi, in kunta fi makaanin aw fi leylin muslimin aw fi zulmatin daamisa aw fi gaabatin aw fi mahallin aw fi makaan wa anta xaaifun, anta taxaafu fi dalika almakaan aw anta fi taa'iratin aw ma yushbihu dalik, fadkur hadihi al aaya alkarima alsharifa. Gis nga mbokk mi, boo nekkee béréb boo ragal, moo xam day àll la, moo xam guddi gu lëndëm la, moo xam ngay dox yow kenn ci guddi te ragal fi nga jëm, mbaa nga fanaan foo xam ne bii ragal nga fa, wala nga nekk béréb boo xam ne sa xel dalu ci te bëgg nga sa xel dal lool, Yàlla sàmm la ba ba nga fay jógee, da ngay jëfandikoo wa ma anzalna ala qawmihi min baadihi min jundin min as-sama wa ma kunna munzilin. Gis nga mbokk mi, aaya bi mën nga ko di jëfandikoo ci 888. Sopp nañu nag boo koy wird mooy 888, doo toog benn place, da ngay dem di dikk, mu mel ni koo xam ne kii da ngay jóg mel ni kuy doxantu, dox tuuti, demaat, ñëwaat ba wirdu wa jeex. Am na ci solo lool, sopp nañ ko ci, muy 888 ci wa ma anzalna ala qawmihi min baadihi min jundin min as-sama wa ma kunna munzilin. Gis nga mbokk mi, ñu ànd ak seen xarit di sunu xarit, ngeen sopp ko, ñu sopp ko lool, muy Yaasin ak i njëriñam ak li ci Yàlla def ci ay ngëneel yëpp. Incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak yéen nañ ko daan toppe saa su ne ci waxtu wi. Ñu fas yéene nag dellu si fi ñu toll woon ginnaaw aaya bi ñuy génn léegi, ñu dugg ci bi nga xam ne bi moo ci topp, muy alam yaraw kam ahlakna qablahum min alqurun annahum ilayhi la yarji'un wa inna kullun lama jami'un ladayna muhdarun. Ñu baamtuwaat ko: alam yaraw kam ahlakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarji'un wa inna kullun lama jami'un ladayna muhdarun. Gis nga mbokk mi, aaya bii day su la Yàlla mayee ab tukkikat nga xam ne daa tukki, tukki bi yàgg lool, nga bëgg mu dellu si, bàyyi xel ci njabootam, nekk ci ay xat-xat, nga bëgg mu génn ci, ñibbisi, ñëw xool ay njabootam, nemmeeku ay kilifaam, nemmeeku ay fameem, nga bëgg Yàlla indi ko ci jàmm ak salaam, fas yéenal def 909 aaya bi muy alam yaraw kam ahlakna qablahum min alqurun annahum ilayhim la yarji'un wa inna kullun lamma jami'un ladayna muhdarun. Boo ko defee day mbokk mi, ki ngay laaj, ki ngay ñaan mu ñëw, muy sa doom wala muy sa mbokk wala muy sa kóllëre wala muy sa am di jàmm, Yàlla dina la ko indil ba mu ñëw toog ak ay njabootam, nekk ak ñoom, dund ak ñoom jamono. Soo su dellu see nag, su Yàlla defee nga bëgg mu toog uuf njabootam, te njabootam mën a xam lu njabootam di dund, wettili ko ak njabootam. Bari aana lu ne di nekk àll ay ati at te du coobareem, bëgg ñëw mu jafe ko ngir la mu bàyyi ginnaaw, ndax jamono neexul, jamono metti na, te jullit bu sañoon soo génnee àll booy ñëw day wax dëgg Yàlla ñi ngi fi bàyyi woon, boo ñëwee seeni xel dina dal te dinañ kontaan ci sa teewaay. Kon mbokk mi, mbir màngoo, ñi bàyyi ci xel. Bu bëggee nag wa ala kulli xaal mu daal di toog uuf njabootam, sàmm leen, ànd ak ñoom, wettali ko ak ñoom, na fexe jël maa u zamzam, mu jàng aaya bi, ëf ko ci mu naan, muy wa ayatun lahumul ardu mayitatun ahyaynaha wa axrajna minha habban fa minhu yaakuluun. Moom la koy mottalikoo ci première aaya bi, Muy lu am solo lool, mbokk mi, dina tax ki nga xam ne moo tukki ji woon yàgg ci àll bi lool, bu ñibbisee ba toog, xelam dootul nekk ci lu dul uuf njabootam, toog ànd ak ñoom, bëggalanteeg ñoom, dund ak ñoom, wettali konte ak ñoom. Bari aana, mbokk mi, lu nit di nekk àll, waaye juróom nekk ci ay xat-xat wala nekk ci ay tolof-tolof, bëgg gis lool seeni njaboot, mu metti lool. Te doom ju ne, bàyyi bu ne, ba sañoon boo fa tolloo mbir moo xam ne boo fa tolloo doo gis lu dul say njaboot. Ku sañoon it ku gestu gis say njaboot ñu nekk ci condition yu normal, nga mën a wéttali ko ak ñoom. Kon mbokk mi, mbir màngoog wa ayatun lahum al ardu mayitatun ahyaynaha wa axrajna minha habban fa minhu yaakuluun. Bii ñi ciy dugg nag muy la am solo, mbokk mi, ñu jara bàyyi xel. Dañuy ñaan ni jullit ñi rek ñu bàyyi xel ci li ñuy wax, ndax seen xarit lañu nekkal, seen kóllëre, seen soppe, muy Yaasin wal Quraanul Xakim ak i njëriñam. Ñu fas yéene ànd ak yéen, ànd ak moom, bokk xuus géejam gu rëy gi moom Yaasin. Lu ñu ci Yàlla wërsëgal ñu jël jëfandikoo ko, ndax amuñu lu dul Alquraanul Karim. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Ñu ñëw ci aaya bi ci topp, muy wa ja'alna fiha jannatin min naxiil wa a'naabin wa fajjarna fiha min al uyun li yaakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkuruun. Gis nga aaya bi de, mbokk mi, ak a baax ci kër gu gent. Kër gu gent mooy kër goo xam ne gi dañu ne kër gi amul wërsëg, ku fi dëkk ami tolof tolof, ku fi dëkk bari jafe-jafe, ku fi dëkk loo fi séntu doo ko am, wala boog say jafe-jafe mooy ëpp say yomb-yomb. Aaya baa ngi noonu, ñu bàyyi ko xel. Muy nga boo koy wérd nag, sopp nañu ngi wérd ko ci biir kër gi ci adadu 555, muy 555 daf ci baax, 555, nga wérd ko ci aaya bi ñuy wax léegi, muy la am solo lool ci kër goo xam ne gi, mbokk mi, dañu ne dafa gent, wala boog loo fa def du baax, wala boo fa dëkkee loo yootu doo ko jot. Ahankay, boo toppeek moom ci aaya bi day, incha Allah, lépp loo ci yéet yootu dinga ko am, incha Allah, bi awnillahi wa rahmati, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Kon mbokk mi, aaya baa ngoog, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ñi ñëw ci fi ñu toll ci seen xarit muy Yaasin wal Quraanul Xakim ak i njëriñam. Ñi ñëw ci beneen bi ci topp, nga xam ni dafa am solo lool. Sunu mbokk yi di ànd ak ñun saa su ne, di ñu ñaan ñi di ko indi benn par benn, ba ñoom ñëpp ku ci nekk man ci jëriñu ci ngëneeli Yaasin wal Quraanul Xakim. Beneen bi ci topp nag, mbokk mi, mooy subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tumbitu al ard wa min anfusihim wa mimma la yaalamuun. Ñi baamtuwaat ko: subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tumbitu al ard wa min anfusihim wa mimma la yaalamuun. Gis nga, mbokk mi, lii day am na solo, njëriñi kese la te nañ ci bàyyi xel. Gis nga, soo nekkee ci njaboot, uuf leen ci kër, say soxna, say doom, say am di jàmm, say jarbaat, ñoo bokkal kër gi, bokk ak ñoom nekk gi, nga bëgg ñu ànd nekk benn, dimbalante, jàppalante, yërëmante, amul xuloo, amul xeex, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Jàppal ci aaya bi mooy subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha Mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la yaalamuun, ci nombre 707 nañ ci bàyyi xel. Soo paree nag nga boole ci ayatun lahum layl naslaqu minhu nahaar fa ida hum mudlimuun, moom nga koy tëjee ci nombre 333. Gis nga lii day mbokk mi, kër goo ko dugal, waa kër ga, soxna ya, doom ya, ñëpp dinañ ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillaahil karim. Muy ñaari aaya yi, bii yaa ngi koy liggéey bëccëg, bii yaa ngi koy liggéey guddi. Bi ngay liggéey guddi mooy subhaanallazi xalaqal azwaaja, moom ngay liggéey guddi nisful layli, xaaju guddi 707. Beneen bi nga liggéey ko ci bëccëg muy wa ayatun lahumul laylu naslaxu minhu nahaara fa idaa hum mudlimuun ci 333. Boo koy sopp, boo koy def nag na doon waxtu takk, waxtu tisbaar, am nañ ci solo. Ñi bàyyi xel ci tegtal yi, ndax Yaasin wal quraanul hakim, gis nga Yàlla ay njëriñu kese la dëxëñ, la ëmb ci sunu biir, ci biir sunu xarit bi muy Yaasin, di seen xarit, di seen soppe, di suñu soppe ñun ñëpp. Nañ ci bàyyi xel. Ñu ñëw nag ci li gën a kéemaane ci sóoratu Yaasin, muy wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru aziz al alim. Wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru aziz al alim. Kooku mooy ndeyjoor, mooy càmmoñ, mooy ginnaaw, mooy kanam. Boo gëmmoon sax di nelaw, tëj say bët, jël say loxo taf ci say bët, ànd ak wasamsu tajri li mustaqarrin laha, loo bëgg a gis dinga ko gis, looy lijjanti dina lijjantiku, loo bëgg am ci kàttan dinga ko am, foo bëgg a àgg dinga fa àgg ak wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz al alimi. Ñu bàyyi ci xel mbokk mi, waaye mbir mi day dafa am yoon, yoon wi nag lañ leen di indil. Gis nga wasamsu tajri li mustaqarrin laha, paaka ñaari boor la day mbokk mi. Ndekete sunu xarit bii day ay njëriñu kese la ëmb. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz al alim. Soo koy liggéey, yaa ngi koy liggéey muddata 15 ayyaam. Nga boole ko bu njëkk bi, yaa ngi koy boole allahu yaa qaadiru 999. Nga liggéey ko ci li ñuy bëgg a wax nii, allahu yaa qaadiru. Soo paree nga tëje ko 66, wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz al alim. Beneen bi ci tegut, boo koy liggéey ci deuxième aaya bi, yaa ngi ñëw ci wal xamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjunil qadim. Nga wérd allahu yaa muqtadiru 999. Boo paree nga tëje ko wal xamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjunil qadim 66. Boo paree nag nga dellu nag ci ñetteelu aaya bi nga xam ne bi mooy yor mbir yi nga xam ne moom la ñuy seet, mooy laa shamsa yanbaghi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun. Nga boole kook allahu ya jabbaaru 1111. Soo paree nga tëje ko ñoom ñetti ñëw ñëpp, nga tëje ko salaatu ala nabii, salaatu ala nabi boo man nga tëje ko ci 200 fois. 200 fois sopp nañ ko ci nga tëje ko ñetti ay yi. Gis nga nag ñetti ay yi day mbokk mi, commencé ko ci wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru aziz al alim. Liy dox yëpp ci lay doxe, liy yëngatu ci lay yëngatoo, liy dem di ñëw ci lay dem di ñëw, liy yéeg ci lay yéege, liy wàcc ci lay wàcce, li ñuy séddale ci lañ koy séddalee ba jant so. Muy wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru aziz al alim. Mbokk mi, al isharatu takfi li man aqala, junj daal doy na borom xel. Nañu bàyyi xel ci lii ñuy wax, muy wasamsu tajri li mustaqarrin laha. Lépp luy dox ci lay doxe, liy dikk ci lay dikke, liy yéeg ci lay yéege, waaye liy wàcc di dem di ñëwit ci lay wàccee, ci lay demee, ci lay ñëwee. Su ko defee mbokk mi, mbir maa ngoog, Wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru aziz al alim. Mu nga boole ko ak allahu ya qaadiru 999. Soo paree nga jël deuxième aaya bi, bu ci nekk da nga koy tëjee 66 ci aaya bi. Bi ci tegu mooy wal xamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadimi. Nga boole ko allahu ya muqtadiru ci 999. Soo paree nga tëje ko 66 wal xamaru qaddarnaahu. Boo ci paree nga door a jël ñetteeli aaya bi ci 1111, muy la shamsa yambagi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun. Gis nga nag mbokk mi, ñetti aaya yi dañuy wax ni ñetti xaaj sopp nañ ko ci. Ñetti xaaj mooy ñu bàyyi xel bu baax ci ñetti aaya yi. Dañuy boole lépp lu wa jullit soxla ci sa dund, ci sa àdduna, ci sa àllaaxira, ci sa guddi, ci sa bëccëg, ci say bés, ci say weer, ci say at, ci say dem, ci say dikk, lépp nga dëxëñ ko ci ñetti aaya yi. Bii yaa ngi koy def balaa jant be fenk, bii yaa ngi koy def bu ñu jullee tisbaar, benn bi ci des bu jant bi di waaj so moom nga koy mottalee. Nga topp ko bés bu nekk mbokk mi ba nga am ci 15 fan. Boo ko defee day mbokk mi, lépp loo ci ñaan sa borom Yàlla may la ko, lépp loo ci bëgg Yàlla taxawu la ci, lépp loo ci yéene Yàlla dëxëñ ko ci, lépp loo séentu it dinga ko jot. Sa yaakaar du tas, loo séentu dinga ci jot, lépp lu la Yàlla may dina barkeel, te it lépp loo dugg Yàlla jàppale la ci, teg ci loxo. Say njaboot boo leen ci yéenee duñu sonn ci seen dund. Bari aana mbokk mi lu njaboot di sonn ba jaaxal seeni waajur. Saa yu ñu jullee nañ fexe di leen ñaanal njaboot gi ci wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru azizil alim. Buñ leen koy defal day mbokk mi, njaboot gi duñu sonn, duñu jaaxle, duñu seeni bopp du tëju. Lu ñu séentu Yàlla yombalal leen ko, lu ñu dugg Yàlla def ci xeewal, lu ñu sumb it Yàlla teg ci loxoom. Moo xam biti ngay jaay, moo xam commerce ngay def, moo xam da ngay liggéey ci gouvernement, moo xam da ngay liggéey ci machine, moo xam da ngay liggéey ci leneen ak leneen, moo xam ku nekk ci géej la, moo xam kuy tukki la, moo xam kuy dem di ñëw la, moo xam kuy toog Yàlla bëgg bëgg Yàlla ubbil ko lépp. Mbokk mi, mbir maa ngoog, nañ ko dëxëñ ci wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru aziz al alim, ndax doolem weesu na ko, doole ñetti aaya yi weesu nañu foofu, nañ ci bàyyi xel. Wal xamaru qaddarnaahu manazila xata aada kal urjun al qadim la shamsa yambagi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxoon. Ci la Yàlla di séddale yi muy séddale yépp, ci lay joxe yi muy joxe, ci lay defee li muy bëgg a def yépp, moom rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk yi, nañ jël suñuy njaboot dugal ci, jël suñuy soxla dugal ci, jël suñuy yitte dëxañ ci, boole yépp jox ko rabbu samawati wal ard, bàyyi koog moom, moom mi nga xam ne moom rek moo ko mën a lijjanti. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, al isharatu takfi liman aqala, junj daal doy na borom xel. Waaye nag nañu bàyyi xel ni lii ñuy wax ci ñetti aay yi day mooy li gën a tuuti ci dooley ñetti aaya yooyu, moo bokk na ci li gën a tuuti ci dooley ñetti aay yi. Kon mbokk mi, dañuy tënk rek, dinañ ci ñëwaat léegi inchaa allahu, gën koo leeral bu baax, wax leen maa fi haadihi al ayaati min al manafi, wax leen njëriñ yi ci nekk yëpp inchaa allahu. Fas yéene ci ànd ak yéen inchaa allahu, gën koo leeral bu baax ba jullit yëpp man cee jëriñu, muy la am solo. Mbokk mi, Mbir maa ngoog, muy njëriñ lu dul jeex du xaaj ci seen xarit, seen soppe, seen kóllëre. Ngeen bëgg ko lool, ñu bëgg ko ànd ak yéen, muy Yaasin wal Quraanul Hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Ay Yaasina ngoog ak i njëriñam. Mbokk mi, lu rafet lu ne Yaasina la gën a rafet, waaye luy neex lu ne it Yaasina la gën a neex ci njëriñ, ci ubbeeku, ci wërsëg, ci yokkute, ci defaru àdduna ak àllaaxira. Kon mbokk mi, Yaasina ngoog, lem la ku ko tàqamtiku dootoo ko bëgg bàyyi ngir neexaayam, ngir xéewal yi ci Yàlla dëxañ, moom Yaasiin wal Quraanul Hakim. Kon mbokk mi, mbir màngoog. Léegi nag ñi ñëw ci aay bi nga xam ne bi moo koy tëj, moo koy clôturer, muy wa ayatun lahum anna xamalna dhurriyatahum fil fulkil masxuun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun. Mbir maa ngoog mbokk mi, gis nga mooy li koy tëj, mooy aaya bi. Bu ñu nee li koy tëj mooy liy clôturer ñetti aaya yi. Li koy clôturer nag am na solo lool. Ginnaaw bi ñu génnee ci ñett yi ñuy wax léegi, aaya bii day mbokk mi dinañ ci ñëw wax leen njëriñam, wax leen li ci nekk ci ay njëriñ yépp. Waaye du tee balaa ñuy ñëw ci wa ayatun lahum anna xamalna dhurriyatahum fil fulkil masxuun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun, dañuy ñëw fi ñu toll woon sànq. Te mbokk mi yónnee bataaxalam balaa ñu waxtu wi dab, mbokk mi yónnee bataaxalam doon wax ni dafay ñaan ala kulli xaal ñi baamtuwaatal ko wa rafaanaahu makaanan aliyan ak yuxibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Kon mbokk mi dinañ ci ñëw léegi incha allahu ak yeneen yi nga xam ne fekkoon nañ ko fi, seeni borom yónnee di ko laaj, bëgg it ñeen di ci ay leeral ala kulli xaal, muy lu am solo lool. Gis nga waxoon nañu ne ki nga xam ne kii dafa woote woon moom di laaj bu fekkente ne danga bëgg am njaboot, lan moo ci baax ak lan ngay def, muy benn. Ak ki nga xam ne kii dafay laaj ne dafa bëgg am soxna, ak ki nga xam ne kii dafa bëgg am borom kër. Gis nga daal mbokk mi, yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillahi. Ku ko topp daal, bu dee ci góor xeewal la, bu dee ci jigéen kazalika xeewal la. Góor bu ko topp léegi Yàlla may la soxna, waaye jigéen bu ko toppit wa ala kulli xaal léegi Yàlla may la borom kër. Muy la am solo lool. Amaa nag wa rafaanaahu makaanan aliyan baax na ci fànn yu bari, ndax yëkkatiku, yokkute, daraja, xeewal, lépp dafay delluwaat ci wa rafaanaahu makaanan aliyan. Mbokk mi, gaa ñu baax ñi nga xam ne ñi xam nañ ko day, suñu bëggee yenn mbir yi dañuy daldi yéeg ci étage bu xaw a kawe, wala ñi nekk ci jànj bu xaw a kawe, wala ñu génn dëkk bi tuuti. Waaye nag sopp nañu mbokk mi lu mu néew néew nga randu tuuti, nekk ci béréb bu sell bu wéet fu xaw a kawe tuuti, nga liggéey wa rafaanaahu makaanan aliyan wa anta mustaqbilal xiblati, nga jublu penku def ka annaka wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Boo ko gisul moom rabbu samawati wal ardi, jàppal ne mu ngi lay gis. Nga tàllal say loxo nag, fas yéene ko wérd, ñaan ci sa borom incha allah loo ci yéene Yàlla may la ko. Ni muy tëddee nag, soo ci bëggee li nga ci bëgg, wa rafaanaahu makaanan aliyan, nii lay tëddee. Bu jëkk bi mooy su weer wi feeñee ba leer naññ, Bàyyil ba weer wi feeñ ba leer nañ, ba nga xam ne asbaxal xamaru badran kaamilan, weer wi feeñ na, leer na ba weer wi ron ba mat sëkk. Nga seet bërëb bu baax, mbokk mi, nga liggéey ko fa ci adadu 666. Fekk na weer wi feeñ na ba mat sëkk te muy doon guddi. Soo weesoo loolu, nga bàyyi ba bët set, nga bàyyi ci jamono boo xam ne bi naaj bi dafa tàng lool, ba nga sentir ne naaj bi tàng na. Mbokk mi, nga taxaw foo xam ne béréb boo xam ne bi béréb bu sell la, nga liggéeyaat ko ci nombre 666. Incha Allahu, lépp luy karaamay àdduna, lépp luy xéewal ci àdduna, lépp luy yokkuteeg yeneen yi cee tegu yi ci tegu, dañuy tënk ndax al isharatu takfi liman anqala, junj doy na borom xel. Dinga ko Yàlla dina la ko sédde, ndax Yàlla yi muy sédde ñaari waxtu la, muy imma mu joxe ko guddi wala imma mu joxe ko bëccëg. Te xaaju guddi, mbokk mi, xam nañ ko, mooy minuit, 1 heure jëm 2 heures ak 3 heures. Xaaju bëccëg it nit ñi xam nañ ko, mooy diggi njoloor jëm 3 heures. Kon gis nga, Yàlla day xaaj guddi gi ci waxtu woowu. Ni muy xaaje guddi gi ci waxtu woowu it, wa ala kulli xaal, noonu lay xaaje bëccëg bi ci waxtu woowu. Kon mbokk yi, mbir yi daal dañ ci war di bàyyi xel, ndax tegtal yi am na solo, ndax Yàlla bindul àdduna bi jaxase ko rek jox ñu. Lépp lu nekk dafa am fu mu ko teg, te lépp lu muy joxe it dafa am ci waxtu mu koy joxe ak nu mu koy joxe ak na muy dikkee baagsi ci ñun. Moo taxit buñ ko jotee dara du ci sikk, dara du ci yàqu, ndax fa muy jaar te war faa jaar yëpp dina fa jaar door agsi ci ñun. Yàlla du sotti nawet ci noor, mën na ko, bu ko neexee def ko, waaye léppam da ko teg ci siraatal mustaqiman, léppam da ko teg ci ay mbir yu neex a xam. Kon mbokk mi, nawet ñëpp xam nañ waxtu wiñ koy xaar, waaye it yeneen it noonu la tëddee. Junj doy na borom xel, al ishaara takfi liman aqala, mbokk mi. Kon ñu bàyyi xel loolu balaa ñuy ñëw ci aay bi nga xam ne bii bu am solo la. Wa ala kulli xaal, dañuy bàyyi léegi mbokk mi, sunu xarit, sunu kóllëre, sunu journaliste bi nga xam ne moo ñuy indil xabaar yi, ànd ak ñun ci kanam tuuti, ñëw ak yéen ci xabaar yi. Ñu door a dellu si nag, fas yéene ànd ak yéen ci seen deuxième xaaj bi ba 1 heure du matin, incha Allahu. Ñu bàyyi sunu xarit, sunu kóllëre, mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci xabaar yi comme ni mu koy defee saa su ne ci waxtu wi. Su ko defee, bu ñu paree nag, door a ñëw àndaat ak yéen, ubbi téléphone yi ci ñi nga xam ne ñii am nañu ay laaj yu ñu bëgg laaj, ay yitte yu ñu leen jaaxal. Incha Allah, ñu fas yéene ci ànd ak ñoom, ànd ceeg yéen ci kanam tuuti. Ñu bàyyi leen ak sunu journaliste bi, mu indi leen xabaar yi ci wolof, muy mi ngi Marème Ndiaye. Suñu paree nag, ñu door a ñëw ala kulli xaal ci deuxième xaaj bi, fas yéene ànd ak yéen, ubbi téléphone yi ba 1 heure du matin, incha Allah.
102.5, 93.9, 92.0, 98.4, 95.0.
Kaolack, Ziguinchor, Mbacké, Matam. Sur Internet, Futur Média au pluriel.
www. .net et sur Wallspace.
Canal 430.
RFM, la radio qui vous suit partout.
RFM, la radio
Merci de rester fidèle au programme de la radio Futur Média, le bulletin de minuit, à la présentation Migui Maram Ndiaye, à la technique Assane Diouf, bienvenue. Incendie au Dakar, des pèlerins brûlés admis à l'hôpital de Tambacounda sont évacués sur Dakar selon le ministre de la Santé et de l'Action sociale. Ils vont être accueillis par les services de réanimation des hôpitaux de Dakar. Awa Marie Coll Seck précise que le centre qui devra accueillir les grands brûlés pourrait être fonctionnel d'ici un an. La voici au téléphone avec Awa Mbaye.
Une situation assez dramatique hier.
Où il y a eu de nombreuses personnes décédées, mais également beaucoup de blessés qui sont pris en charge au niveau de Tambacounda, puisqu'on a commencé par cette étape-là et nous avons rencontré environ 26 personnes brûlées. Six sont assez graves et sont en train d'être évacuées sur Dakar. Il y a eu aussi, nous n'avons pas assisté à cela, mais l'enterrement de à peu près 12 personnes non identifiées et les autres personnes décédées qu'on peut identifier ont été envoyées à l'hôpital de Tambacounda. Toutes les réanimations, que ce soit l'hôpital principal, le Dantec, Fann, CTO, toutes les réanimations peuvent prendre en charge les brûlés, mais ils sont éparpillés, alors qu'on aurait voulu qu'il y ait un centre pour cela. Mais nous espérons que d'ici la fin de l'année, nous aurons déjà peut-être les bâtiments qui commenceront à monter, puisqu'il y a une mobilisation d'un peu plus d'1 milliard de francs CFA. Nous étions allés faire un plaidoyer en France avec le Lions Club pour l'équipement. Donc ça nous montre que c'est important d'avoir fait ça et nous espérons que ce centre verra le jour peut-être d'ici un an.
Après ce drame survenu au Daaka de Médina Gounass, le Fouta tout entier est dans la consternation et la tristesse. À Ourossogui, Thierno Aliou Thiam s'en remet à Dieu et invite le gouvernement à plus de mobilisation pendant les grands événements qui drainent des milliers de personnes. Matam, la correspondance d'Ali Bandel Niang.
Cet incendie qui a emporté des vies humaines au Daaka de Médina Gounass a fini de plonger le Fouta dans une très grande consternation. Même si jusque-là aucune victime n'a encore été signalée comme faisant partie de la grande délégation venue de Matam, l'inquiétude et l'émotion sont bien perceptibles dans toutes les familles. Nous avons pu recueillir la réaction du khalife de Ourossogui, Thierno Aliou Thiam.
Hoddiro Allah, hoddiro Allah diwataako, ko Allah ñaawi ko wonat tan. Ɗum woto ɓerɗe yimɓe cuno heen. Eɗen ñaagi Allah yo Allah darnu ɗum hankadi haa abada, yo Allah darnu ɗum hankadi, yo Allah darnu. Yimɓe tinno ngartira pittaali mumen. Ko hoddiro Allah, ko Allah ñaawi ko wonat tan. Eɗen ñaagi Allah maayɓe ɓe yo Allah yurmo yaafo. Ko jihaadi, ko jihaadi ɓe ngoni. Neɗɗo yehi rewoyde Allah, maayi toon, kala ko aljanna fayi, ko jihaadi, woto yimɓe cuno.
Un fidèle musulman doit toujours accepter la volonté divine. Ils sont partis en djihad parce qu'ils étaient venus s'en remettre à leur créateur.
Laamu ngu ne foti toppitaade ɗum. Ko wayno dental ponngal ni, ene foti ƴeeweede. Yo laamu toppito. Eyyi, laamu ngu ene wayi manki e manki e manki. Eyyi, dental fof ponngal ni, ene foti toppiteede. A joomum noon toppitaaka ayi.
Cela dit, il faut qu'on prête beaucoup plus d'attention aux différents événements religieux. L'eau ne doit pas manquer au Daaka de Médina Gounass. C'est des millions d'individus qui sont là-bas. Mais comme je l'ai dit, on se remet à Dieu.
Yalla hannu ɗo noon, yalla hannu ɗo, yalla hannu.
Faut-il rappeler qu'en dehors des pays limitrophes, l'essentiel des milliers de fidèles qui composent le Dental Daaka Médina Gounass viennent pour la plupart des régions au nord du Sénégal. Une zone où toutes les notabilités religieuses entretiennent d'excellents rapports avec Thierno Ahmadou Tidiane Ba, l'actuel khalife de Médina Gounass. Matam, Ali Bandel Niang, RFM.
Le groupe Futurs Médias va porter plainte contre l'auteur de la vidéo qui circule sur les réseaux sociaux. Une vidéo qui incrimine un caméraman de la TFM dans l'incendie au Daaka de Médina Gounass. L'administrateur du groupe Futurs Médias dément formellement cette information. Mamoudou Ibra Kane avec Abdou Diouf Junior.
Ma réaction, c'est un démenti, mais formel, de ce qui a été dit dans cette vidéo, qui est d'ailleurs en pulaar, où un kidam se permet de dire que l'origine de l'incendie a été le fait d'un caméraman de TFM qui se nommerait Pape. Donc Pape, un nom très commun au Sénégal. Le seul Pape que nous avons à TFM était en mission à Saint-Louis et c'est lui-même qui a fait l'émission Face à Face ou Face to Face, comme les gens le disent, D'hier soir, entre Balla Gaye 2 et Gris Bordeaux.
d'hier soir.
La deuxième chose, le seul correspondant que nous avons dans la région à Kolda et qui a couvert le Daaka, correspondant à la fois de la radio RFM et de TFM, s'appelle Abdoulaye Diallo et c'est lui-même qui a l'habitude de faire ses propres images. Il se trouve que tous les deux d'ailleurs ne sont pas des fumeurs, ne fument pas. L'autre chose importante à préciser, c'est que l'origine de l'incendie n'est pas encore officiellement déterminée. Je pense que c'est quand même aller trop vite en besogne que de porter des accusations aussi graves, parce que cet incendie quand même, c'est plus de 20 morts, on parle déjà de 23 morts et des blessés, des mutilés qui ont été brûlés. Il y a un deuil national qui a frappé le pays. S'amuser à donner de telles informations Fausse à tout point de vue. Il n'y a même pas un début d'information fondée. Ça a été inventé de toutes pièces.
Autre démenti, cette fois-ci du directeur de l'OFOR, il n'y a pas eu de pénurie d'eau au Daaka de Médina Gounass selon Gagny Sakho. Le comité d'organisation avait demandé 15 camions citernes. L'Office des forages ruraux a mis 20 à sa disposition, soutient le directeur. Nous l'écoutons au téléphone de Makumba Bey.
Mais je commencerai par présenter mes condoléances à tous les Sénégalais, surtout ceux qui ont perdu, ceux qui ont eu des proches qui ont perdu la vie durant ce malheureux événement. Il n'y a pas eu du tout de manque d'eau. Le comité avait demandé 15 camions citernes, nous en avons mis 20. Bien au contraire, je pense que les 20 camions citernes de l'Office des forages ruraux, combinés avec les moyens des sapeurs-pompiers, ont permis de juguler cet incendie malheureux qui s'est déclaré pendant le Daaka de Médina Gounass. Mais il n'y a pas eu de manque d'eau pendant le Daaka, je tiens à le préciser. Toutes les décisions avaient été prises conformément à certains de nos engagements.
Des témoins disent qu'il y avait des camions citernes, mais qui étaient vides.
On ne peut pas dire que des témoins, enfin des témoins disent que les camions citernes ne peuvent pas être vides, parce que au niveau du Daaka, nous avions déjà un forage qui fonctionnait et un nouveau forage avait été installé à peu près 1 kilomètre du Daaka. Nous avions également mis une potence là-bas pour charger les camions. Les camions n'étaient pas du tout vides. Si les camions étaient vides, je pense que le drame aurait été beaucoup plus important.
Donc les sapeurs-pompiers avaient à leur disposition suffisamment d'eau pour pouvoir intervenir.
Je pense que dans un événement malheureux comme ça, ce qu'il faut, il faut plutôt de la compassion et ne pas essayer de trouver des victimes. Les sapeurs-pompiers, aussi bien l'Office des forages ruraux, ont travaillé la main dans la main pour juguler cet incendie malheureux qui s'est passé. Il y avait les moyens des sapeurs-pompiers, mais il y avait surtout 20 camions de l'Office des forages ruraux qui ont aidé à éteindre cet incendie.
Le président de la République Macky Sall est attendu ce vendredi à Médina Gounass. Il va présenter ses condoléances suite à l'incendie qui a occasionné 23 morts et une cinquantaine de blessés. Parlons à présent de cette colère des travailleurs de Tigo. Ils menacent de brouiller le réseau. Un préavis de grève a été même déposé depuis le 7 avril dernier. Ces travailleurs demandent au gouvernement d'imposer à Millicom le paiement de tous les droits des employés avant la validation de la vente à Wari. Le secrétaire du syndicat national des travailleurs de Tigo, Alioune Badara Seck, avec Zomaron.
Nous avons déposé un préavis de grève en date du 7 avril au sortir des discussions qui n'ont pas abouti avec Millicom sous l'égide de la Direction générale du travail. Nous avons déposé un préavis de grève et nous comptons entrer en mouvement. Que Millicom parte ou que Wari vienne, nous allons bloquer les opérations tant que Millicom ne nous paiera pas nos droits. Parce qu'il est impératif, tant qu'ils étaient là, on pouvait négocier avec eux. Mais si aujourd'hui l'État valide ce deal-là et que Millicom parte du Sénégal, nous, nous n'avons plus de recours. L'État a une chance aujourd'hui de contraindre Millicom à respecter ses engagements avant de quitter le Sénégal. En fait, c'est impératif là. Donc, étant donné que c'était au niveau de la Direction générale du travail, nous, maintenant, nous avons demandé de manière solennelle au Premier ministre, à l'autorité de régulation des télécoms, jusqu'au président de la République, d'encadrer ce processus-là pour qu'au moins, avant qu'il ne valide la vente de Tigo, qu'il demande à Millicom de respecter l'État du Sénégal, les employés sénégalais et de payer ce qu'ils doivent à ces Sénégalais-là.
Alioune Badara Seck, secrétaire du syndicat national des travailleurs de Tigo. Une délégation de la CAP, la coordination des associations de presse, va être reçue par le khalife des Mourides, Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Ce sera ce vendredi à la résidence Khadimoul Rassoul de Touba. Cette rencontre vise à exposer les problèmes que traverse la presse au khalife des Mourides, selon un communiqué de la CAP. Le Parti démocratique sénégalais signe et persiste. La démission du ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo est impérative pour la tenue d'une élection libre et transparente. Les libéraux qui étaient en réunion du comité directeur ont aussi déploré le recul diplomatique du Sénégal dans les différentes organisations internationales. Papa Balla Gueye pour le compte rendu.
Le Parti démocratique sénégalais dénonce un recul diplomatique. Le Sénégal a échoué aussi bien à la Commission de l'Union africaine et celle de l'UEMOA. Abdoul Aziz Diop, secrétaire général de la Fédération des cadres libéraux, membre du comité directeur.
Le comité directeur dénonce le recul et les errements de notre diplomatie qui subit échec après échec au niveau sous-régional comme au niveau international. Macky Sall gère ses relations avec les chefs d'État de la sous-région comme il gère son opposition. Après l'humiliation à l'Union africaine, Par une candidature gérée par les émissions, Macky Sall vient encore de s'installer au niveau de l'UMOA après avoir tenté en vain de mettre en cause les consensus.
Une vieille doléance pour des élections libres et transparentes, le départ sans délai du ministre de l'Intérieur est d'actualité.
Le Parti démocratique sénégalais s'associe aux demandes unanimes de l'opposition et exige la démission immédiate de Abdoulaye Daouda Diallo, la désignation d'une personnalité neutre et consensuelle pour prendre en charge la totalité du processus électoral.
Même si le président Macky Sall appelle encore au dialogue, le Parti démocratique sénégalais pose ses conditions.
Impensable de s'asseoir autour de la même table pour discuter alors que des personnalités de premier plan de l'opposition font l'objet d'un acharnement judiciaire par une justice qui a cessé d'être indépendante pour devenir un bras armé d'un pouvoir faible et revanchard.
Le PDS n'exclut pas de marcher dans les prochains jours. Il se dit déterminé à faire triompher la démocratie.
Merci beaucoup, Papa Balla Gaye. Merci à toutes et à tous. C'est fini pour ce bulletin d'information. Bulletin présenté par Migui Maram Ndiaye avec l'appui d'Assane Diouf pour la mise en onde. La suite de votre émission Les Vertus du Coran, c'est dans un court instant.
RFM, bienvenue chez vous.
Un nouveau-né dans le groupe Futurs Médias. Et oui, GFM lance sa médiathèque et vous ouvre ses archives. Vous êtes un fervent auditeur de la RFM ou un fidèle téléspectateur de la TFM, un abonné du journal L'Observateur ou un habitué du site igfm.sn. Vous souhaitez obtenir ou recevoir l'actualité d'une personnalité ou une célébrité du Sénégal ou d'ailleurs. Vous souhaitez recevoir une émission vidéo ou audio ou d'une ancienne parution de votre quotidien L'Observateur. Vous faites des recherches, une étude sur une thématique sociale, politique, économique, sportive ou culturelle, ou encore sur un événement phare. Vous avez besoin, dans le cadre de vos activités professionnelles, de vidéos, de documents audio, de photos ou de textes. Vous êtes à la recherche d'articles de presse ou d'annonces parues dans la presse écrite sénégalaise. La médiathèque du groupe Futurs Médias est entièrement à votre disposition pour vous fournir l'information sur mesure. Si vous souhaitez en savoir plus, appelez au 33 869 91 81 ou le 33 869 91 83 ou écrivez-nous à médiathèque@gfm.sn. La médiathèque de GFM, votre fournisseur ressources documentaires sur mesure.
RFM, bienvenue chez vous.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les Vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les Vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Vous êtes sur RFM, vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen, di ñaan sunu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, waaye di yokk di gën a jaale sunu mbokk yi nga xam ne Yàlla jël na leen ca Medina Gounass, muy tiisu metti ci askan wi, di tiis wi metti ci ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla xare aljanna. Ñaan Yàlla lu mel ni Yàlla na fi géej. Yàlla na Yàlla sàmm sunum réew, Yàlla nañu Yàlla génne ci fitna yi, Yàlla nañu Yàlla génne ci tolof tolof yi ak xat-xat yi. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba lépp luy lore Yàlla dàqal ñu ko, lépp luy fitna ak musiba Yàlla dàqal ko sunum réew. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaale Suñuy mbokk yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla jël na leen ca Medina Gounass. Yàlla moo xam ay mbiram nu mu koy defee, waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla xare aljanna, yal na leen sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru ci àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, ñi koy jaale képp koo xam ne am nga ci mbokk, am nga ci xarit, am nga ci kóllëre, am nga ci am di jàmm. Ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale askanu Sénégal yëpp, di ko jaale jullit ñëpp, di ko jaale képp ku yeewoo ci réew mi, di bokk ak yéen tiis wi, di leen massawu, di ñaan Yàlla may ñu xol buñ ko mën di muñe, ndax la Alquran waxoon rek moo fi nekk: Aynama takunu yudrikukumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Su ngeen nekkoon ci ay tata sax, man dee dinaa leen fa fekk. Innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaxikum. Dee gi ngeen di daw, di ko làqatu, di ko nëbbatu, saa yu ngeen dawee ba fa ngeen di rawee, foofu la leen di xaare. Fa ngeen yaakaar ne fa ngeen di rawee it, ma ngi leen fay xaar. Kon dee moo tax mu naan: fa inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaxikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaada. Dee gi ngeen di ragal di ko moytu, da ngeen koy wuy ji ala kulli xaal. Waaye mbokk yi, tiis wi daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may xolu muñ, xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu, moom mi ko defit moo xam lu tax mu def ko, ndax ba mu koy sàkk di leen sàkk tàgguwuñu, tàgguwul keneen. Bu demee ba di ko defit, wa ala kulli xaal du tàggu kenn, moom rabbu samawati wal ardi. Ñu ñaan Yàlla na leen Yàlla xare aljanna, Yàlla na leen Yàlla yërëm, teeru leen ci àjjana yi gën a kawe bi jaahi Sayyidil wujud, ndax dañoo demoon rek ngir xeeñtu ji Alquranul Karim, ngir xeeñtu ji salaatu ala nabi, ngir xeeñtu ji nawaafil, naafila yiñ fay def ak ñaan yaak xéewal gañ fay def lañ doon taataani. Yàlla na leen ko Yàlla jotale xéewal yooyu bi jaahi nabil karim wa aalami shuhud Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu dellu siwaat ànd ak yéen ci seen waxtaan biñ leen defal fi kulli yawmil xamis, ci alxamis bu nekk ci waxtu wi. Ñu fas yéene nag wa ala kulli xaal ubbi téléphone yi, ànd ak yéen comme niñ ko daan defee fi kulli yawmil xamis. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmil xamis. Ñu di leen di sant, di leen gërëm ci ànd bi ak ñun ci waxtu wi. Fu waay nekk nag, ñu ngi ñaan nga ñaan sunu réew, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak noo ko mën a ñaane. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, Ndiol.
Waaw.
Waaw.
Allo.
Waaleykum.
Allo.
Allo, oui. Waaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah. Déedéet.
Alhamdulilah, bismillah. Allo. Waaw, xam naa ne ñu ngi koy xaaraat mu mën a àndaat ak ñun ci ligne bi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Balaa ñuy ñëw ci fi ñu toll woon léegi, incha Allah ñuy jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Waa papa.
Naam.
Man sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox incha Allah.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf. Ñu ngi toll woon ci fi ñuy aaya bi ñu toll woon, muy lu am solo lool. Balaa ñuy ñëw nag ci li nga xam ne ñi xam ngeen ko, miin ngeen ko ci sooratu Yaasin wal Quraanul Hakim, muy salaamun xawlan min rabbin rahim ak ya ca tegu ak ya ca topp ak ya ca topp. Balaa ñu agsi foofu, incha Allahu, yeneen ay ci topp ñu wax leen seeni njëriñ ak li ñu ëmb ci ay xéewal ci seen xarit, seen soppe, muy Yaasin wal Quraanul Hakim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, noonu la daal.
Alhamdulilah.
Allo.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, bismillah.
Waaw, Oustaz, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Maa ngi def, maa ngi def ak coono yi.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa doon woote foofu di laaj pour commencer dara te yeggul.
Ku commencé dara te yeggul.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi nag boobu ba léegi réponse bi dégguma ko woon.
Waaw, commencé dara te yeggul, maanaam ci ban fànn?
Maanaam nga commencé benn comme tabax wala yooyu te yeggul. Ma ne dama doon wuti pour ma xam lan
Waaw, nga bëgg nga lan moo ci baax pour booy yëkkatee dara mu mën a àgg.
Waaw, waaw.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw, léegi yaa ngi doon wax am na loo doon wax léegi léegi nii, dama commencé woon mais yeggul. Waaw.
Waaw.
Inni amantu bi rabbikum.
Waaw, fasma'una qiila adxulil jannata xaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin.
Waaw, waaw.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi ci kanam incha Allah.
Waaw, léegi loolu laa bëggoon xam.
Soobee Yàlla dinañ ci ñëw léegi ci kanam incha Allah.
Numéro bi dama koy bëgg a am comme ça ma mun la woo nga mun ma xam damay mun a jël kii bind ko.
Waaw, d'accord, jëlal ki ci ligne bi jox la ko léegi balaa nga coupé.
Waaw, maa ngi déglu kii bi nag pour tabax bu
Waaw, dinaa ci ñëw léegi incha Allah.
Incha Allah, waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, incha Allah. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel seen xarita ngoog, di suñu xarit, di seen soppe, di suñu soppe, muy Yaasin wal Quraanul Hakim wa ma fi hazihi suura min al manafi. Nga xam ne géej la, géej goo xam ne dañuy fas yéene ànd ak yéen xuus ko, lépp lu ciy njëriñ ñi bokk ko ñun ñëpp, bi jaahi sayyidil wujud wa aalami shuhud. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Numéro Oustaz Abdou Karim Ba.
Waaw, numéro bi nga soxla.
Waaw.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi léegi dina la ko jox incha Allah.
Waaw.
Baax na, incha Allah. Nahnu ma zilna nashkurukum gaayat shukri ala kulli xaal li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Ñi fas yéene ànd ak yéen fi ñu toll woon, mbokk mi, muy lu am solo lool ci wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz al alim wal qamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim la shamsa yanbaghi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaar. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, doo wàññi rajo bi tuuti ñu déggante?
Allo, ça va?
Waaw, doo wàññi rajo bi ndax dégg bi gën a neex?
Waaw. Waaw, ma ne.
Waaw, bismillah.
Ma numéro bi laa soxla.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
D'accord.
D'accord. شكرا، ما زلنا ننتظركم حتى الآن بهذين الرقمين حالا. إذا اتصلتم بنا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور على كل حال. Mbokk yi, ñu ngi leen di xaar ci 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñaari numéro yi su ngeen ñu woowee incha Allah xaalan di ngeen jot léegi. Ñuy jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, grand, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, walla Papa Abdou Karim Ba. Waaw, man daal ci kii laa bëggoon nga dellu si waat ci tuuti rek booy seet butéel yi quoi.
Juróom-ñaari butéel yi.
Waaw, juróom-ñaari butéel laa bëggoon nga banquewaat ko parce que njëkkoon naa ko def mais affaire bi mujjewul woon kii quoi.
Ni nga ko defee.
Damaa xamul boo xam ndax da nga koy liggéey ci benn guddi bi, boo xam ndax chaque jour, chaque guddi da.
Waaw, dinañ ci ñëwaat léegi, baamtuwaat ko incha Allah, nga bàyyi ci xel bu baax. Dañuy def sax saa yu ñu ñëwee incha Allah balaa ñuy commencé Dañ koy baamtu, nit ñi bàyyi ci xel. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ala kulli xaal, ñi ñëw ci, balaa ñuy ñëw ci butéel yi, ñi ñëw ci mbokk mi laaj ne ku bëgg commencé dara, bëgg mu àgg, lan ngay def ak lan ngay jàpp? Ñu jël ko ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum wasalaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Yàlla ko xam-xam bi.
Amiin ya ilahi.
Ak taxawaay bi.
Amiin bi jaay sayyidil wujud.
Numéro bi de laa doon ko bëggoon ku ma ko baaxee.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko, sëñ bi.
Incha Allah.
Incha Allah. Ki ci ligne bi dina ko jox numéro bi léegi, incha Allah. Ñu ñëw fi ci toll woon ci mbokk mi laaj ne ku yëkkati dara bëgg mu àgg, lan nga war a def ba mu àgg? Mbokk mi, sooy tabax kër, mbaa ngay sumb dara, mbaa ngay ubbi palaas, mbaa ngay, mbokk mi, taxawal usine, mbaa nga am projet boo bëgg a taxawal, lépp dinañ ci ñëw léegi. Njël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Na ngeen def?
Alhamdulillah.
Macha Allah, man de numéro bi laa soxloon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko ala kulli xaal.
Waaw.
Baax na, incha Allah. Su ko defee ñu dina ñëwaat àndaat ak ñun ci ligne bi léegi, incha Allah. Ñu ñëw ci mbokk mi, am na ku nekk ci ligne bi, jël ko. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Na nga def?
Alhamdulillah.
Waaw, ñu ngi koy laaj.
Ah.
Salaamun xawla min rabbi rahim.
Waaw, salaamun qawlan min rabbin rahimin.
Waaw, salaamun xawla min rabbi rahim, li ñu bëggoon kuñ ko baax.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, incha Allah. Waaw, kooku moom dinañ ci ñëw léegi, incha Allah.
Waaw na, jërëjëf, yal na Yàlla eggale.
Amin ya ilahi, amin ya rabbal
Ñu ngi ziar bu baax a baax, di leen jox suñu kóllëre.
Amin, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, moom xaritu Yaasin yëpp ak soppe Yaasin yëpp miin nañ ko. Salaamun qawlan min rabbin rahim, bari na luñ koy bind ci oto yi, ci kër yi, ci béréb yu bari. Muy salaamun qawlan min rabbin rahim, dinañ ci ñëw incha Allah. Fas yéene leen indil li ci nekk yëpp. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.
Allo. Waa, xam naa ligne bi moo jafe, dinañ ñëw ci loolu léegi. Ñu ñëw ci mbokk mi. Dañuy wax ne booy tabax kër, mbaa nga am projet booy taxawal wala leneen. Ñu jël ki ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Pape, maa ngi lay ziar bu baax, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ana ñaari laaj yi, gént yi ma géntoon, bëgg nga baax yi laaj ma si biir. Gént bu njëkk bi, dama am sama rakk bu feebar. Léegi mu gént di yegg si mu nekk si ab terrasse daal, si étage, ma yéeg di dem si moom, muy def bruit daal ba ma tiit. Ba ma wàccaat, léegi bi ma wàccaatee fekk si beneen terrasse bi, may wax ak moom nii, te lay saane daa feebar, loolu laa gént. Beneen, waaw, beneen gént bi mooy damaa gént ñu dugal ma si prison. Prison nag am na fu ma njëkkoon dugg, am na fu mu njëkkoon a teg avant prison bi. Boo duggee prison mu lëndëm lool, ay yoo dama mat. Léegi ñu ne ma dangay fay xaalis bi, soo fay xaalis bi ñu génne la. Léegi nag si lañ ma génne prison bi, may wëññi xaalis bi, may téye xaalis mu ne total 240 000. Loolu daal laa bëggoon nga leeral ma fi.
Baax na, dinañ ci ñëw incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Pape Abdou Karim.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah, ñoo ko bokk. Mbokk mi, xam naa ne dañuy fàttali rek, naam, dinañ ko tënk indil ko loolu muy laaj, waaye ñu xam ne wa ala kulli xaal yowmal isnain, bésu altine ci guddi mooy firi gént, waaye du tey ñu tënk ko ba agsi ci incha Allah. Asalaamaaleykum. Allo.
Waaw, bu ñu wootee ñu wàññi rajo yi ndax dégg-dégg bi gën di neex. Mbokk mi, mbir màngoog, boo amee projet, nga am leneen, bitik, palaas, kër, bâtiment booy tabax bëgg mu àgg, ak leneen ak leneen looy sumb, bëgg Yàlla barkeel ko te du yàqu, du am tolof tolof, du am benn jafe-jafe. Lii ngay topp moom la ñu bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def? Man maa woote woon léegi pour laaj ci numéro bi.
Waaw, dala dem ba bëgg la ko jox, xam naa ne ligne bi moo coupé, dinañ la ko jox.
Voilà.
Léegi léegi, bul coupé.
Waaw, incha Allah.
D'accord. Su ko defee ñi bàyyi xel ci li ñu bëgg a wax, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Quli allahumma malikul mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju lleyla fi nnahaar wa tuuliju nnahaara fi lleyl wa tuxriju alxayya min almayit wa tuxriju almayit min alxayy wa tarzuqu man tasha bi gayri xisaab. Inna hadihi al aya alkarima alsharifa fiha manafi la tuaddu wala tuxsa. Gis nga aaya bi, ñu bàyyi ci xel. Lu waay du sumb bëgg mu àgg te du yàqu, lu waay di yëkkati bëgg mu àgg te du yàqu, moo xam projet la, moo xam bâtiment ngay tabax, moo xam da ngay ubbi bitik, moo xam da ngay taxawal leneen ak leneen ak leneen, moo xam magasin la, moo xam lépp lu mu mënti doon te muy doon lu bees nga koy door a bëgg ubbi, jiital ci li ñuy bëgg a wax, muy quli allahuma malikul mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju leyla fi nnahaar wa tuuliju nnahaara fi lleyl wa tuxriju alxayya min almayit wa tuxriju almayit min alxayy wa tarzuqu man tasha bi gayri xisaab. Nga di ko liggéey ci nombre 666. Mbokk mi, soo koy tabax, bu dee ci kër goy tabax, fexeel kaarey kër gi nga di ko topp ci ñeenti koñu kër yi te di ko jàng ci adadu 66. Su dee ci bitig la, duggal ci biir place bi noonu. Su dee projet la, duggal ci biir fa nga koy defee, nga toppee ko noonu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Al isharatu takfi li man aqala, junju dal ba doy na borom xel. Lii, mbokk mi, mooy tegtale ne ndekete li Yàlla waxoon ci Alquranul Karim moo fi nekk. Maa farratna fil kitaabi min shay. Man Yàlla day bàyyiwuma dara ci Alquranul Karim. Lu ngeen bëgg, lu ngeen soxlawoo, lu ngeen yittewoo ci jumtuwaay, lépp tënk naa ko man Yàlla ci Alquranul Karim. Mbokk mi, muy njëriñu kese. Kitaaballahi huwa kanzul muminin, mooy suñu trésor. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Waaw, allo.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz, numéro bi laa soxla woon de.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. Mu ngi mbir maa ngoog, téere Yàlla bu sell baa ngoog ak i njëriñam. Mbokk mi, julli day jaaxlem war naa jeex, jafe-jafem war naa jeex, xalaatam war naa jeex. Li ñuy tuddee stress, wéri di yaram, feebar, jafe-jafe, xat-xat, tolof-tolof, ñàkk gu tar, bopp bu tëju, lii yépp solution yaa ngi nii ci Alquranul Karim. Yàlla bàyyiwul dara ci Alquranul Karim. Mbokk mi, trésor bu toll nii kenn du ko yor di jaaxle. Nañu dellu ci kitaaballahi, ci téere Yàlla bi. Luñ ko laaj mu jox ñu ko, solution bu ñu bëgg mu indil ñu ko, ñi teg ko nag ci siraatan mustaqiman. Yàlla day moo ñu ko wax de, moo ñu ko digaloon it, moo ñu ne ud'uuni astajib lakum, woo leen ma, ma wuyu leen. Fa inni naka man rabbu samawati wal ardi xaribun, ku leen jege laa, ujibu daawata daai iza daani. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi jëkki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax a baax, Oustaz. Yàlla na la Yàlla dolli wér bi jaar Rasul.
Amiin yaa ilaahi, amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla Fajal sa cër yëpp lépp doo la dara metti bi jaam.
Amiin, amiin, amiin yaa ilaahi, amiin.
Man nag li ma bëggoon daal mooy dëgg-dëgg numéro bi laa bëggoon daal, numéro téléphone bi.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf waay oustaz.
Léegi léegi.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin bi jaay sayyid wujud. Ñu bu mu coupé, ñu jox ko ligne numéro bi léegi ci ligne bi incha Allah. Ñu fas yéene nag àndaat ak yéen comme niñ koy defee ala kulli xaal fi kulli yawmil xamis, di leen xamal ne wa ala kulli xaal jullit daal mbokk mi jaamu yàllaam balaa neex, balaa dal, jafe-jafe yi wàññeeku, xat-xat yi wàññeeku, wéradi yi wàññeeku, bopp yi tëju yi wàññeeku. Nit a ngi dox te boppam la ca nekk ci ay soxla ak i jafe-jafe ki xat-xat mënu ko wax kenn. Nit a ngi dox soli yéreem, nga gis ko yére yi rafet lool, te fekk na la muy sooxaale ci biiram mënula ko wax. Mbokk mi, àdduna metti na, Yàlla nañ ci Yàlla génne, génne ñu ci xat-xati àdduna, jaarale ñu ko ci alquranul karim nga xam ne mooy suñu trésor. Bari aana lu nit di sol yére bu rafet romb la, te la mu denc ci métit moo ko ëpp te mënu ko wax. Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, Abdul Karim Ba. Allo.
Allo, bismillah.
Jawnima.
Jam tan.
Ko numéro o mi yiɗi de andude.
Eyyi, hay sa coupani, jaggu ligne o, wonɗo réseau o totta ma ɗum joni inchallah. Eyyi. Su ko defee ñi bàyyi xel loolu mbokk mi, mooy li ñu doon wax léegi rek, nit a ngi sol yére yu rafet romb la, te fekk na la muy doxee ci métit mënu ko wax, wala la nekk ci boppam ci jaaxle mun lott na ci wax ko. Ndax mbokk mi, àdduna dafa metti, àdduna dafa jafe. Bari aana it mbokk mi looy gis nit kuy xool te gisul sax fi muy xool, kuy dox te boppam yépp xalaatu kese la, ngir ay jafe-jafe, ngir ay tolof-tolof. Nit a ngi génn këram, yéex a bëgg bañ a dellu këram sax ndax xat-xat yi mu fay fekk ak jafe-jafe yi, te bu demee du xam ku ma koy diis. Amaana fa muy dem la mu fay xaar jotu ko, mu metti lool. Nit a ngi tëdd ba xaaju guddi, ñëpp di nelaw te du nelaw ngir xat-xati jamono, ngir tolof-tolofi jamono. Nit a ngi am wéradi, bu tëddee guddi du nelaw. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Mbokk mi, mbir yi metti na, Yàlla nañ ci Yàlla génne. Nit a ngi tëdd wéradi guddi, ñëpp di nelaw te du nelaw. Nit a ngi toog feebarul waaye feebar na, feebarul waaye feebar na, mooy ñàkk rek feebar la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, ñi ñëw dina àndaat ak ñun, ñu wàññi rajo yi bu ñuy woote ndax dégg-dégg bi gën di neex. Nit a ngi, suñu nee nit feebar na waaye feebarul, mooy nit koo xam ne kii mi ngi dox waaye soxla yi ko wër moo ko ëpp doole, loolu feebar la. Am soxla te mënoo ko faj feebar la. Am jafe-jafe te mënoo koo dindi feebar la. Am feebar it te mënoo koo faj feebar la. Kon mbokk mi, boppu tëju feebar la, boppu xalaat bu mënta sotti feebar la, yootu loo mënta jot feebar la, jaaxle feebar la, naqar feebar la. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ñu ngi lay ziyaara.
Ba, maa ngi delloo ziar. Man de numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ leen ko jox ci ligne bi. Doo wàññi rajo bi?
Wàññi rajo.
Waaw, ñu déggante bu baax. Waaw, tey ligne bi, léegi dinañ la jox numéro bi incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. Jërëjëf. Mbir yi mbokk mi, mbir màngoog muy lu metti lool ci jullit, te jullit amul lu dul téere ya, suñu téere bu sell bi muy alquranul karim. Kon mbokk yi, ndegam jullit day dox bopp bam tëju feebar la, muy dox jaaxle feebar la, ñàkk gu tar feebar la, di yootu loo mënul jot feebar la, yaakaar buy tas feebar la, bëgg faj dara te mënu ko fajit feebar la. Yii feebar yëpp mbokk yi, su tasee ci benn nit, bu ci Yàlla defal ndimbal lool, amaana jaamu yàllam dina bari sooxe sooxe, dina bari tolof tolof, dina metti lool ci dundam. Amaana du ko mën a wax kenn, mu koy doxe guddi ak bëccëg, suba ngoon, bu tëddee du nelaw di ko xalaat.
Kon mbokk mi, ndegem loolu moo ñuy dal, nañ dellu waxtaan ak sunu xarit, sunu kóllëre, ki ñu sopp, ñëpp sopp ko, muy Yaasin wal Quraanul Hakim. Ñu diis ko sunuy soxla, diis ko jafe-jafe yi, ndax solution mën na génn ci soratu Yaasin, fajal ñu suñuy soxla, te Yàlla mën na ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, te loolu du dara ci Yàlla. Kon mbokk yi, ñu dellu si ci Alquranul Karim, di fàttali mbokk mi nga xam ne moo fi woote woon léegi di laaj lu waay di yëkkati, bëgg Yàlla teg ci loxoom, barkeel ko, muy la am solo, ndax bari le barkeel moo ko gën, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, aaya baa ngi noonu, muy quli allahuma malikul mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju leyla fi nnahaar wa tuuliju nnahaara fi lleyl wa tuxriju alxayya min almayit wa tuxriju almayit min alxay wa tarzuqu man tashaau bi xeyri xisaab. Gis nga mbokk mi, gis nga lii day ku koy wax ci làmmiñ wu dëggu ak xol bu sell ak teewlu gu mat sëkk, da ngay gis ni Yàlla day yàkkamti sax mbokk mi ba say loxo ak i loxom tase, ndax Yàlla bëggul lu dul jaam bu koy tàllal loxo, di ko diis ay soxlaam, di ko ñaan, di toroxlu ci kanamam. Loolu la Yàlla bëgg, ndax magasin yi mu yor di ko joxe du jeex, kenn mënu ko jeexal. Li Yàlla du joxe kenn mënu ko jeexal. Dinañu fi dund ba dem te du jeex, suñuy doom dund ba dem te du jeex, suñuy sët ñëw dund ba dem, te li Yàlla yor du mas a jeex. Kon mbokk mi, rabbu samawaati wal arde ngoog, kooku rek moo am solution ci mbir yi. Nañ delloo Yàlla mbir yi, nañ tàllal suñuy loxo Yàlla, ndax li ñuy seet di ko wër di ko làmbatu yépp mi ngi ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar, bismillah.
Alhamdulilah, Yàlla Yàlla.
Amiin ya ilahi.
Alaaji, dama soxla woon numéro bi.
Waaw, bul coupé léegi soxna si, ñu jox la numéro bi.
Am na bu ma yor nag, waaye su ma si wootee rek du ma la jot de, moo tax xool ndax.
Waaw, kon Waaw, kon bii ñi lay jox nii léegi, boo jotee mooy bu doon bu baax bi, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Ok, waa jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Shukran wa shukran wa ala kulli xaal. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci seen xarit, seen soppe, ngeen sopp ko lool, ñu sopp ko lool. Gis nga mbokk mi woote sànq, bëgg rek ñu indil ko salaamun qawlan min rabbin rahim. Wamtaazu alyawma ayyuha almujrimun alam ahadi ilaykum ya bani aadama alla taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Gis nga salaamun qawlan min rabbin rahima ngoog, dinañ ci ñëw naam sax balaa ñu ciy agsi, am na ay aaya yu ci topp yoo xam ne benn bu ci teg dañ ci bëgg topp ko ba agsi ci salaamun qawlan min rabbin rahim, ndax jullit ñi xam nañ ko, miin nañ ko ci kër yi, miin ko ci oto yi, miin ko ci béréb yu bari, ñi ci bind ci béréb yu bari salaamun qawlan min rabbin rahim. Ñi jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Daa am benn ñaan boo joxe woon si wattiini. Waaw, nga doon wax naan limu 34.
Waaw.
Waaw, da nga woon da nga koy leeral bu firi bu kii bi ñëwee waxtaanoo kii. Waaw, bëggoon ci leeral daal.
Nga bëggoon ci leeral.
Waaw.
Dinañ ci ñëw incha Allah. Wa tiini wa zaytuun wa tuuri sinin.
Waaw, jërëjëf.
Ci ñëw ci kanam léegi incha Allah. Jërëjëf. Ñu fas yéene nag mbokk yi, ginnaaw bi ñuy leerale sunu mbokk mi li mu doon laaj ci wàllu tabax, moom la ñuy wax léegi, mu di ko topp ci nombre 66 incha Allah. Loo ko yëkkatee lu ne dina taxaw, loo ci dugal lu ne Yàlla dina ko barkeel. Gis nga mbokk mi, soo wirdaa ba pare, lu mu néew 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 mbokk mi, jëlal ndoxu zamzam, boo ko amul nga jël ndoxu Kirène, nga tufli ko ci, wis ko ci palaas ba, Moo xam bérébu jaayukaay la, moo xam bérébu lu mu mënti doon, Yàlla dina ko barkeel, Yàlla dina ci def xéewal. Li nga ci séentu yëpp, Yàlla dina la ko defal. Te loo ci commencé di nga ko àggale. Su dee bâtiment la, dana àgg. Su dee étage, dana àgg. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, doo wàññi rajo bi.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Yàlla.
Waaw, fay naa ko.
Waaw, bismillah.
Waaw, numéro bi laa soxla woon, s'il vous plaît.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko, incha Allah.
Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Su ko defee ñu bàyyi xel ci loolu, mbokk mi, muy la am solo lool. Solution yëpp mi ngi ci Alquranul Karim. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ñu dellusiwaat nag fi ñu toll woon ci li nga xam ne lii dafa baax ci fànn yu bari. Mooy fi ñu toll woon muy wa in nasha nugrihum fala sariqa lahum wala hum yunqaduun illa rahmatan minna wa mataan ila xiin. Mbokk mi, muy lu am solo, muy bu njëkk bi. Deuxième bi mooy ñu bàyyi ci xel wa ida qila lahum ittaqu ma bayna aydikum laallakum turhamun wa ma taatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kaanu anha muridin. Boobu it mbokk mi woote woon di laaj ñu indil ko ci ay leeral, dinañ ci ñëw. Dañuy fàttali rek askan wi ay nga xam ne yittewoo woon nañ ko di ko laaj, bëgg ñu indi ci boobu, ci ñaar yooyu ci la bokk. Benn bu ci nekk dinañ ci ñëwaat, incha Allahu. Yeneen ci toppit, ala kulli xaal, fas yéene nañu ànd ci ak mbokk yi, leeral ko ba mu leer comme niñ koy sàkkoo saa su ne ci waxtu wi. Ñu bëgg ñu indi ci ay leeral, ñu jël ki ci ligne bi. Defe naa ñu jël ki ci ligne bi te ñëw, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Ñu lay ziar de.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Yàlla na Yàlla yokk wér.
Amiin ya ilahi.
Waaw, man day yow amoon benn kër bi moom bëgg a tabax, mais daal ba léegi dara dama ko. Suñu teere, waaw.
Waaw, baax na.
Te soxla woon sa numéro tamit.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la jox numéro bi ci ligne bi, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, kër gi daal moom soxal na ma lool.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Yàlla baax na, incha Allah. Gis nga mbokk mi, mbir a ngi ni mu am solo moo xam ne dañ koy mënuñu ci ñàkk bañ a jaar, ndax dafa am mbokk yi koy farataal lool di sàkku ñu bëgg ci indi ay leeral, incha Allahu, ñu bàyyi ci xel. Muy lu am solo lool, lu jar a bàyyi xel, ndax mbokk yi dañ koy topp di ko sàkku lool lu bari, te saa yu ñu ñëwee ñu woote bëgg ñu indi ci ay leeral. Muy aaya bi ñuy bëgg a wax. Gis nga aaya bi de, mbokk mi, day faj koo xam ne kii da nga am wéri di xel, moo xam crise la, moo xam wéri di xel la. Mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Muy maa wa maa yanduruuna illa sayxatan waxidatan taaxusuhum wa hum yuqassimuun fala yastatiicuuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarjicuun. Nga boole koog wa nufixa fi suuri fa idaa hum min al ajdaas ila rabbihim yansiluun. Nga boole koog ba tey, mbokk mi, qaalu yaa waylana man baasana min marqadina hada ma waada arrahman wa sadaqa almursaluun in kaanat illa sayxatan waxidatan fa idaa hum jamiun ladayna muxdaruun. Gis nga lii, yaa ngi koy jëfandikoo di ko wird ci guddik dimaas, ci guddi nga koy wird, mbokk mi. Boo ko wirda ci adat bi ñuy bëgg a wax, Muy 606 nga koy wird, tufli ko ci maa u zamzam wala ndox mu sell moo xam ne mi kenn mësu ko jëfandikoo, nga di ko fas yéene nàndal ki nga xam ne kii moo am wér di xel, wala moo am ay crise, wala moo am koo xam ne kii it wa ala kulli xaal xeet bu xeetee ci wéri di googu, wéri di xel da koy farataal di dikkal di ko sonal. Maa yanduruuna illa sayxatan waxidatan taaxusuhum wa hum yuqassimuun wala yastatiicuuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarjicuun wa nufiqa fi suuri fa ida hum min al ajdaas ila rabbihim yansiluun qaalu yaa waylana man bacatana min marqadina hada ma wacada arrahman wa sadaqa almursaluun in kaanat illa sayxatan waxidatan fa ida hum jamiicun ladayna muxdaruun. Nga di ko def bésu dimanche, di ko ko nandal, di ko def, di ko ko nandal ba mu toll ci 15 fan. Ba pare nag nga door ko àggale ak li ñuy bëgg a wax. Moom aaya bi nga koy tëjee ci yeneen 15 fan yi des, mu mat weer bu mat sëkk, muy fal yawma laa tudlamu nafsun shay'an wala tujzawna illa ma kuntum taamaluun inna asxaabal janna al yawma fi suxlin faakihuun wa hum wa azwaajuhum fi dilaalin ala al araa'iki muttaki'uun lahum fiha faakihatun wa lahum ma yaddaun. Moom ngay def ci 999 ci 15 fan yi des ci weer wi, nga di ko ko nandal ba bés ya mat. Mbokk mi, sa malaat boobu dey muy sa mbokk mu wér di moomu, ci wàllu xel, ci wàllu crise, da ciy am solo, da koy dimbali, da koy jàppale mbokk mi ba lépp lu nekkoon ci moom, xel mi di commencé dal, Yàlla di ko commencé teggil loolu nga xam ne lii muy tiis fu nekk ci koom, nga xam ne Yàlla rek moo mën a jël ay jumtuwaayam dugal ko ci biiru nit, dugal ko ci xelu nit, raxas ko ba mu set wicc, ba lépp lu fa nekkoon ci lu koy xatal, lu koy lëjal, Yàlla teggil la ko bi ahsanil wujuhi wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ñi door ànd ak yéen nag ci li ngeen sopp, xam ko te miin ko, ñi di ko fekk ci kër yi, di ko fekk ci oto yi, di ko fekk ci bérébu liggéeykaay yi bari, muy salaamun xawlan min rabbin rahimin, muy ay baat yu am solo. Li mu ëmb nag yépp dinañ ci ñëw incha allah. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox incha allah.
D'accord.
Su ko defee ñu ñëw fi ñu toll woon te bàyyi ci xel, muy salaamun xawlan min rabbin rahimin. Gis nga jullit ñi daal bari aana ñu koy jëfandikoo, di ko bind seeni kër, seeni oto, te xamuñu sax li ci nekk yépp. Buñ ko xamoon, bu ñu xamoon li nekk ci salaamun xawlan min rabbin rahim. Xam naa ni nag incha allahu dañ koy tënk baal xamis bii di ñëw, ndax moom rek doy na émission. Moom salaamun xawlan min rabbin rahim, moom rek doy na émission, ndax buñ ko commencé njëriñam yaatu na, njëriñam bari na, mën naa yéegi nit, mën naa àggale nit fu nit mënul àgg, mën naa ubbil nit lu mu amul woon, gis loola loo gisul woon, xam loola loo xamul woon, jottali loo xam ne ni yootu taxul woon nga jot ko, jottali la loo xam ne li yootu taxul woon nga jot ko. Moom salaamun qawlan min rabbin rahim, loxoom jot na, te lu mu yootu dina ci jot, te lu mu yootul nit it, nit kooku dina ci jot. Ñi bàyyi xel ci loolu. Kon mbokk yi, dañuy bañ wa ala kulli xaal waxtu wi xat na, te buñ ci commencé salaamun qawlan min rabbin rahim du àgg, te amaana liñ ci bëgg a wax yépp du ko mate, ndax waxtu wi moo gàtt. Li ci des ci waxtu wi, leeral li nga xam ne moo ëmb salaamun qawlan min rabbin rahim yépp Xejul ci waxtu gàtt wi, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, fas yéene nag tënkal leen ko incha Allah. Nga xam ne buñ ñëwee alxames bi, incha Allah, Yàlla may ñu fekkee ak tal, bu ñu ñëwee moom la ñu ubbee, moom la ñuy dugg, génne leen ci li ci nekk yépp ak li ci Yàlla dëxëñ ci ay xéewal ak yiw. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi xel ci sunu bopp, bàyyi xel ci kitaaballahi, muy téere Yàlla bu sell bi nga xam ne ay xéewalu kese la te jaam ñi rek la ko Yàlla dencal. Ñu bàyyi xel ci loolu. Kon mbokk yi, ñu ngi jéggalu xat-xataayu waxtu wi, di jaale ñi nga xam ne ñi wa ala kulli xaal tiisu metti wi dal na leen. Metti na, metti na, metti na. Yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na leen Yàlla xare aljanna bi jaahi sayyidil wujud. Ndax tànk yi ñuy yëkkati woon dem Daaka ngir taataan yiw ya fa nekkoo taxoon, tànk yi ñuy seq bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni yitte, bàyyi seeni waa kër ngir taataan xéewal ya baawaan ca biir Daaka ba moo leen taxoon a jóg. Kon xéewal yooyu ñu doon wute, yàlla na leen ci Yàlla jotale fa ñu nekk. Yàlla na leen Yàlla mottalil seen yéene ba taxoon ñu jóg ngir taataan alquran, taataan ñaan ya fa am, taataan xéewal ya fa am. Yàlla na leen ko Yàlla jotale fa ñu nekk bi jaahi sayyidil wujud wa aalami shuhudi. Mbokk yi, ñi leen koy jaale, di jaale képp ku ci am njaboot, mbaa nga am ci mbokk, mbaa nga am ci am di jàmm, mbaa nga am ci kóllëre, ñu ngi la koy jaale, di la ko masawu, di ñaan Yàlla lii Yàlla bu mu fi amati, Yàlla nañu ko Yàlla fànqal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi ya ilahi ya aalim alxaybi wa shahaada, ya aalim alxaybi wa shahaada, ya man huwa ilahun fi kulli makan, ya man yasmac nidaa annaas ala wajhi al ard, ilahi xaqiq lana amalana ilahi wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan ya rabbi innaka ala kulli cheyin qadir. Allahumma irhamhum warhamna wa taaxar anna ya rab. Allahumma rabbi irhamhum warhamna ya ilahi wa taaxar anna bi jaahi nabiyi alkarim. Allahumma rabbi laa tuxayib rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayidina wa nabiyina wa xabibika wa rasulika Muhammad ibni Abdillahi wa salli alayhi salaatan taftax lana biha ilahi abwaab alrida waltaysir wa tuxliqu anna biha abwaab alchar waltaasir wa taqdi lana biha jamii alxawaij wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira ya rabbi ya ilahi anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
يقطعون ما أمر الله به